Ablaye Diop, lu wànq di dox noor doo fi def heure bi ak Kader Lo toogal seen kër heure bi ngoon ba ngoon lañ la fi soxla. May sa mbay, maa ngi lay nuyu, internautes yi ak auditeurs yi, maa ngi bëgg ci yéen bu baax a baax a baax. Moom Mamadou Mohamed Ndiaye, Malal Junior Diagne, Malal nag semaine bi moom noo def ma xool nu ma def ak yow quoi. Sama xol dafa sedd ci yow. Waaw, sama xol dafa sedd ci yow.
Tey di
xarit bi nga xam ne yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Doomu Saint-Louisien bi.
Tubaar fakal.
Doomu Ndar bi, baaxkat bi nga doon.
Tubaar fakal.
Yàlla na Yàlla sàmm la.
Xaaral ma dem julli ñaar rakk léegi ñaan sama soxla léegi mu sotti.
Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Yaa ngi lay delloo ziar, tàmbaleel ci Diagne droit d'aînesse.
Ay.
Waaw, tubaarkalla, maa ngi lay ziar Mamadou. Di la jox sa wàccuwaay di Ababacar Camara, tubaar fakal, di la jox sa wàccuwaay.
Xarit nga de. Dama laa bëgg de, fi ñu toog nii yow laa fi gën a bëgg.
Tubaar fakal, ay uy ma ku mu dogal tubay gembalaa ngi lay xaar, jarul dóor sa doom. Balaa émission bi jeex ñu fantasiro ma nag.
Mukk ci àdduna, mukk, xalaatuma loolu ci àdduna.
Koo ne bëgg nga ko ku dul Mami Camara rek yaa ngi koy nax.
Lay dëgg.
Non, waxuma bëgg sentiment de. Bëgg nii fraternité.
Non, dama lay wax rek, dama lay wax rek.
Diagne sama
ah. En tout cas man moom ñëpp xam nañ sama cofeel ci Diagne.
Tubaar fakal.
Ah.
Soxlawul xëccoo Ndiaye, soxlawul xëccoo.
Man daal maa ngi ci seen biir léegi. Maa ngi mel na xorom ci seen biir fu mu toll nii.
Yaa ngi fàttali ko ba ñuy jàng dawal mbëkk oto général ba.
Barke Rasulullah.
Yéen ñaar.
Toog di ko xaar mu war ñu génn war ñoo yeewi. Bàyyi ba commencé dëggantaan ma nettali ko.
Loolu xalaas la.
Rajax lañ ko def. Gesu gis képp bi ak numéro beeg plaque beeg yooyu, ñu toog di xaar waa ji war a génn, xamuñu woon ne général la.
Amuñu ko woon illaahi.
Ay la chauffeur bi day génn wax ñu ko.
Ay dara.
Ma ne Diagne kii day buñ fi bougé fañ nekk la ñuy fekk.
Waaye lii utal leen ma fu ngeen ma ko bindal, waaye lii mën naa ko utiliser ci Abba Show bi.
Déet waay.
Li histoire la.
Am na ku ne ma Li ngay def moo tudd Abba Show.
defaraat rek. Waaw.
Lii moo tudd Abba plus chaud.
Waaw.
Abba plus chaud, waaw, bi Abba plus chaud.
Dama ko gis ci 150 17 17, ay ree jàpp ma.
Ndeysaan.
Aba, bàyyi ma nuyu partenaires yi comme waxtu yu toll na fii, di leen gërëm bu baax a baax, tàmbale ak Africa Fly Tour, di leen wax ne wàllu assistance visa ñoo ci ay ñoo ci mën. Bu dee mbiri green card, ngir mën a am sa green card war a dem États-Unis, Africa Fly Tour dafa lëkkaloo ak green card di ci liggéey lu am solo. Africa Fly Tour ñi ngi avenue Cheikh Anta Diop, immeuble Promo Import, numéro téléphone bi di 77 027 22 22. Ñu waxtaane également batterie Sisa, di batterie automobile bu baax te garantie bi nga xamante ne ji moo noppal borom oto yu bari, ndax batterie bi dafa original, dafa garantie, mais également dafay batterie haut de gamme. Am na batterie bu ndaw, am na batterie bu mag. Sicap Foire, ci wetu gendarmerie Foire, foofu ngeen mën a fekkee, foofu ngeen mën a amee kon batterie Sisa. Savon créole di saabu bu baax bi, am carotte, am miel, am citron. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Savon créole, c'est un savon gommant disponible partout. Di rafet nu ñuy àndee ak ñun ci xalaas. Gërëm it waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Waa Vite Fait, établissement waa Kër Serigne Touba Fallé frère, ñi indi gamme bu am solo bii di gamme Vite Fait. Ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas, muy partenaire yooyu yëpp. Léegi nag ñu soobu ci xalaas yi.
Ayca, nañu dem.
Xalaas Express dafa am benn information bu ñu ma wax. Maa ngi koy vérifier, mais waras na cee mën a waxtaan. Dañ ma wax ne ma morgue bi nekk hôpital Mam Abdou bu Tiwaawoon. Morgue ba climatisé kii ba daa panne. Am na ku ne ma boo fa yóbboo sa néew da ngay jënd glace dugalaale fa.
Climatiseur bi moo panne.
Waaw, lay maanaam lay yor lay congélation ba.
Waaw, mooy climatiseur ba.
Waaw kay.
Xam nga ci morgue yi kenn du congelé, dañuy refroidir rek.
Waaw kay.
Néew bi bañ a yàqu.
Léegi nag information bu mu ñu wax la.
Waaw.
Ñu ngi koy vérifier, dinañ wax Cheikh Anta Diop mu toppal ñu ko, waaye bu fekkee loolu am na. Nañ ci jëli matuwaay, parce que jël sa néew yóbbu ba pare wala jënd glace dugal ca. Rafetul sax ci gis-gis.
Ah, Tiwaawoon seen maire mooy Diop si. Waaw.
Ñoom ñoo koy lijjanti.
Diop si.
Waaw.
Abdoul Aziz Ndiaye tamit. Foofu la bokk.
Diop si mooy seen maire.
Bokk di.
Di def kat yu baax la.
Abdoul Aziz Ndiaye.
Climatiseur di weesuwul 200 000. Ay taalibe Tijaan lañu. Ak Aziz Ndiaye.
Aziz Ndiaye.
Loolu kay waru nekk.
Léegi nag nañu ko Cheikh Anta vérifier.
Kay.
Ba muy lu wér péng. Bu ko defee ñu dimbale leen ci seen morgue boobu noonu ngir ñi wàcc liggéey ñu leen fay denc di war a xaar lijjanti affaire rek yooyu. Bu ko defee ñu jàppale leen, ndax nag neexul. Yoon sa néew ba pare yóbbu ci morgue.
Déedéet.
War a jënd glace day doy waar.
Day doy waar.
Une fois encore dañu ko signaler, ñu koy vérifier.
Waaw.
Démb dafa am lu doy waar loo xam ne dafa xew Géejawaay. Lu yéeme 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 yéeme.
Ay waay.
Lu yéeme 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 yéeme.
Géejawaay.
Waaw. Déglu Salamata Ousmane Diallo.
Askan bi yëwoo ci quartier Baye Laye ci commune bu Wakhinane Nimzatt ci tiis ak nakar lañu daal di nekk démb ba tey jilee. Li ni mel nag mu ngi daal di am ginnaaw bu xale bu góor bi di Isaaxa Ñang daal di jugee ci ak terrasse daanu Daal di faatu ci saasi. Ay atam daal di toll ci 3 at. Mu ngi daal di tëbee ci kaw teraasu jàkka ji nga xamante ni si ni foofee la daara ji muy jàngee alxuraan daal di nekk. Te noonee ca saasa foofee la daal di faatoo moom xale bi léegi, ginnaaw ba mu toogee benn weer sëkk nag boo xam ni jàngi jiwul ndax xarafal giñ ko xarafaloon ngir mu daal di jàngi jiwaat ci anam ya mu waree nekkoon lu jafe loolu, ndax xale bi da daan def saa yu récréation jotee bu ñibbee seen kër daal di bañ a delluwaat ca daara ja. Ngir indi nag ak saafara ci li ni mel, ci la way juróom bu jigéen daal di sàkku ci ustaas bi mu daal di koy téye foofee ba heure wàcc jot muy soog a ñibbisiwaat ci kër gi. Waaye saafara bu jur jàngoro la daal di mujjee jur, ndax xale bi ngir bëggoon a ñibbisi seen biir kër mu doon xool ana ban buntu lay daal di jaar ba daal di génn. Ci naka noonee la daal di tëbee ca terrasse boobee daanu ñàkk bakkanam ca saasiya. Bu ñu sukkandikoo ci commissaire bu Wakhinane Nimzatt bi ñu jokkool ci téléphone, mu ñu daal di xamal ni sëriñu daara bi moom jëlsi nañu ko ba daal di koy l'enquête, waaye ginnaaw si loolee bàyyiwaat nañ ko mu daal di ñibbi këram. L'enquête bi nag ñu ngi koy daal di wëyal ba fi mu ne nii. Xale bi nga xam ni moom moo daal di faatu, néewam mu ngi ca l'hôpital ba ngir ay autopsie. Salamata Ousmane Diallo, Guédiawaye, Rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Bon, fàttali rek ne am na benn sac bu mu doon wax naan daf koo for, am benn carte d'identité bu ca nekk ci turu Nafi Bodian. Nee na ba léegi mi ngi ak sac bi moom Salamata Ousmane Diallo. Xalaas baa ngi noonu.
Express la.
Noonu la fa demee.
Yàlla yàlla yërëm ko.
Beneen bi ci topp dafa xaw a laale ci liñ doon wax démb ak bërki démb, muy ñiy jaar ci plateforme transfert d'argent yi di la nax. Lii mi ngi xewee Wakam.
Fii?
Waaw. Dafa am ñoo xamante ne ji dañuy ñëw ci benn boutique, bu ñëwee jël li ñuy jël ba pare ne la dañ lay fay, jaare ko ci plateforme transfert d'argent yi. Laaj la code marchand bi, nga jox leen ko, ñu wane ne fay nañ, wan la ne fay nañ. Mais loolu ñu lay wan nag du yow lañ ko fay te du ci bés boobu. Lu ñu defoon lu yàgg la, capturer ko, téye ko. Donc bu ñu jëlee valeur u 56 000, wan la capture d'écran buy wane ne def na 56 000. Te yow téléphone bi code marchand ba nekkul ci yow, ma nga ci sa patron, da ngay jàpp ne Fay nañ la.
fay nañ la.
Ñu di ko def, di ko def, di ko def ba keroog borom boutique ba jàpp leen. Mu jur coow lu rëy.
Waaw.
Déglu.
Man maa principal témoin wu cas bi. Donc ce qui s'est passé mooy aux alentours de 21 heures, 22 heures, dafa am man ak sama mag bu ñuy dem di jënd ndox ci distributeur d'eau bi kaay naan bi. Donc dafa am ñaari individus, c'est des jeunes de moins de 20 ans ou bien 20 ans ou 21 ans, ñu ngi woon ci boutique bi di commander, fekk nañ leen foofu, dem ñëwaat fekkaat leen fa. Donc bu ñu duggee ci boutique bi, man ak sama mag di jënd, on s'est rendu compte qu'il y avait un petit problème entre moom ak boutiquier bi. En fait, ce qui s'est passé mooy boutiquier bi dafa nangu portable benn jeune bi parce que boy yi en fait dañuy commander ay marchandises yu bëri ba pare simuler benn paiement Wave, te en fait dañuy bloquer transaction bi, c'est-à-dire dañuy scanner lu QR code commerçant bi, def montant bi ba pare génn dugg ci benn screenshot boo xamante ne dañ ko paye woon il y a 2 jours ou 3 jours de cela, wan ko waa ji pour lui faire croire que paiement bi validé na. Donc comme boutiquier bi, seen grand frère bi, seen patron bi nekk fa woon, moom moo jot message paiement yi nekk fa woon. Donc les boys, les jeunes lui font confiance, ne ko waaw voilà fay nga, parce que dañu woon benn screenshot boo xamante ne dafay joxe preuve ne que fay na. Def nañ ko 3 jours, dont les 3 jours yoo xamante ne seen patron bi dafa absent woon, donc mënuñu woon vérifier si est-ce que réellement Wave bi dugg na ou pas. Donc en 3 jours, ils ont raflé 60 000 francs de marchandises. Selon les dires du boutiquier, ça fait 60 000 francs, c'est-à-dire que 2 jours yi yëpp dañuy ñëw jël ay marchandises ba pare simuler même mode bi, wan ko benn screen boo xamante ne paiement la woon, après ñu dem seen yoon. Ba troisième fois bi si la benn boutiquier bi këf téléphone boy bi, gis ne que en fait nekkul paiement Wave, mais benn screen la woon qui date de jours passés, alors que même montant lay doon. Donc c'est difficile pour boutiquier bi mu kii ko mu def différence bi, alors que c'était un screenshot.
Donc dañu ne woon dañ koy jàllale information bi pour commerçant yi yëpp mën ci prêter attention bu baax, comme ça système bi dootu jàllati quoi. Voilà. J'espère que ça sera utile aux gens.
Dégg nga, ñoo changé baat bi noonu.
Waaw, noonu moo baax.
Voilà.
Waaw.
Day yeete nag.
Waaw.
Di wax gars yi rek, moom it remercier ko ci ñi nga xamante ni dañuy woote ci 77 150 17 17. Mooy numéro bi nga xam ne dañ ko fay teg pour ku am xalaas jokkoo ci ak ñun. Jox ñu information bi, ñu def traitement bi ci war. Ñi ngi may wax ne poste, du xam nga poste.
Poste gi.
Waaw.
La poste nationale.
Waaw.
Waaw.
War nañ cee wax de.
Lu xew?
Nit ñi dañ fiy denc seen xaalis, bëgg caa jot mu tëleen.
Ah, loolu moom day doy waar.
Poste bi nekk Kaarang.
Karang.
Waaw.
Karang boori Gambi.
Waaw.
Waaw.
Am na benn waay boo xam ne nee na compte la fa am. Denc na fa ba denc fa lu mat 9 millions.
Laa ilaaha illallaah.
Mais 100 000 francs kese mënu ko faa jot.
Lu tax loolu?
Heure bu ñëw ñokk xaalis amul.
Xaalis amul ca foofu.
Nee na bu mujj bi, ki jiite poste bi da ko ne na ma may, damay fay bourse familiale yi. Dinaa lijjanti lu ma la yónnee. Mais xam nga buñ demee ba kër gu toll ne poste, Tympaniser nit ñi ci communication.
Waaw.
Société nationale la. Nañu jàpp nga boole la nga am sa xaalis dugal fa. War cee bëgg a jot wala war cee mën a jot, munoo cee jot, ñu naan la xaalis amu fi. Warees na cee wax.
Problème de liquidité lu ñu am.
Man comprendre naa entreprise amul lu mu supporter ay charge am. Waaye entreprise doomu Sénégal jël xaalisam denc fa.
Waaw.
Soxla xaalis bi nga ne ko xaalis amul.
Waaw, loolu coow la.
Ah.
Parce que ñoom amoon nañu fi ay coow bu yàggul dara ba nu tekki directeur ba.
Ci la ñu dëkk Ma ne ci la ñu dëkk.
Gaa ñi def ba ñu defoon fi benn plan pour départ volontaire, pour dégraisser seen personnel.
2000 et quelques.
Parce que danoo amoon surplus de personnel. Léegi état bi defoon benn plan pour dégraisser, mu nekkoon ay départ volontaire. Foog na ne bu ñu defee loolu, xëy na dinañ amaat stabilité financière pour yëf yi dem, mel na ni.
Mais ma ni problème bi mooy xaalis bi yow moomoo ko, dañ la koo dénk.
Waaw.
Ki la dénk, heure bu ñëwee war na faa fekk lam la dénk.
Lam la dénk, loolu mooy jaar.
Beneen bi ci toppit. Loolu ñuy wax affaire départ volontaire, Diagne. Mënuñoo nekk ci réew moo xam ne nit ñi heure bu ñu xëyee ab liggéey la ñuy wut. Nga jëli nit, yaakaar loo leen ñu nekk ci barab di fa liggéey, nga xëy xëy ne da nga leen di wàññi. Mën naa ko comprendre sax ci entreprise privée yi.
Waaw.
Mais entreprise nationale.
Waaw, loolu de moom gàcce la.
Ñooñu ñu bëgg a wàññi, xam nañu conséquence ak drame yi muy jur.
Mais c'était volontaire, hein, je crois.
Waaye volontaire.
Nekkul, je pense que poste bi nekkul dañuy tànn ay nit.
Yow yaay ñëw wax ne
Da ngay dañuy wax ni ku bëgg dem, parce que dañoo am ay tension financière, kër gi am ay problème, ku bëgg dem demal nga bindu. Ñu seet sa at yi nga am ak sa retraite ñaata moo si des, ñu calculer, trouver un juste milieu, ku ne ñu am lu ñu la dàmpee, ñi bëgg dem dem. Ñi bëgg toog toog.
Mais tamit yan directeur ñoo fa doon nekk, ñoom di jël ay nit di leen employé ci yaama neex?
Xam nga nag coow li, tant que ñu ngi fal ay directeurs yu politique, ñuy def ay recrutement politique ci yenn kër yi, foog mu yëngu.
Ma dama lay wax, man ci même ba ci suñu politique yi nga xam dañuy dem à l'étranger.
Waaw.
Nga boo fa yeggee di nga fa fekk sa ay partisans yoo xam ne hôtel bi nga dëkk ñoo koy fay. Oto bi lay dawal ñoo la koy luyeel. Maanaam lekk ya ngay lekk. Njaay, loolu ak koo mën a doon ak principe yoo mën a am, boo toogee ci réew mi ñooñu dañoo natt, faaw nga teggi leen.
Foog nga teggil leen.
Loolu mooy problème politique.
Ah, mi ngi ci de.
Loolu mooy coow bi.
Problème politique yi mooy da ngay génn dem, nit ñi di participer wala nit ñi di teg di la jox.
Wallaay.
Boo toogee par force ñu fàttali la ñoo doon teg wala ñoo doon jël suñu xaalis di la ko jox. Dañ ciy bëgg seen part.
Dañ ciy bëgg seen part. Te tam foog nga foog les clients politiques là, il faut les caser.
Mais Mais Non, Diagne, compétence la ñuy caser.
Bëri na ci réew mi. Dans la logique.
Voilà.
Dañuy caser comme, mais fii dañuy boole compétence ak politique. Ñaar yëpp dañuy boole, ñaari loxo ndeyjoor ak loxo càmmoñ la. Soo jëlee ñaari ñu compétence, da ngay jël ñaari politique dugal leen ci. Et ça existe dans toutes les sociétés de ce pays. Kun fi fal njiit, da ngay jël sa ay nit, qualifié ou pas qualifié, nga foo leen dugal. Bu amul diplôme, bu amul diplôme, nga jël ko def ko sax chauffeur wala gardien bi, di nga ko def.
Cay.
Bàyyi xel de dénk en tout cas nañu xam ne xaalis daal dañ leen ko dénk.
Mais poste daal poste daal nañu dimbale ñi fa seen xaalis nekk ñu jot.
Léegi nan dem ci li ñu fi ne li fi dajale woon dem fi la ñuy topp waxi poste yi ba kaa bi ba temps bi fin.
Beau-père bi.
Ñëwal ci accro beau-père.
Beau-père bi Man de bi ma fi yoree 100 000 yoo xam ne semaine bii laa koy soxla.
Waaw.
Bëgg ko dénk Ablaye Diop mii. Ne ko ndax doo ma téyel 100 000 ba semaine bi, Ablaye Diop di jooy di ma ñaanal. Ci laa ko newaat indi 100 000. Ku lay dénk, nit ku lay dénk ngay jooy di ko ñaanal.
Ndekkeegul ba léegi.
Waaw.
Naan ko li nga bëgg yaa ko xam, yàlla na ko yàlla defal ci ku lay dénk. Ma ne ko indi xaalis bi, indi.
Ndekkeegul ba tey. Tey nga ne croissant au beurre la bëgg.
Laa.
Boo ko dénkee 100 000 da la wax xat.
Beau-père bi dafa accro wala femme bi moo accro ci.
Gorom. Femme bi daa am jëkkër.
Nanu ko teg rek après nu waxtaanee ko.
Déedéet, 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 bàyyi kii ñëw ba noppi. Jaañ, Jaañ, xoola Jaañ.
Bëgg nga ay waxi biir nekk.
Moom daal nee na mook goro bi.
Ah.
Goro bi bu amee problème day ñëw ñu waxtaan ci.
Waaw.
Moom it su amee problème.
Dem ca goro ba.
Ñu waxtaan.
Laa ilaaha illallaah.
Nee na benn bés ñu toog di yónnente message.
Ah.
Ba am fu ñu dugg ci yenn sujet yi. Ca la ñu jaarante. Ba franchir benn pas, franchir benn cap. Ba tëddante.
Laa ilaaha illallaah, sim sama nga ñi gàngoo. Allahu akbar.
If yaa ngi bëgg a neex.
Ba mu ko ñemee benn yoon nag.
Ah.
Ca la ko bàyyi ko tëkko.
Olof nee na ma ñam moom it ma ñamaat. Daara.
Olof waxu ko du ñun de.
Kon ñi kon olof yee la.
Jaañ dëggal xale bu jigéen bi.
Dem.
Dañu doon nekk di toog tout le temps di waxtaan, man ak moom dañu doon toog di partager. Sama xarit la, sama xarit la, sama gaañ la. Dañ doon waxtaan et tout, di échangeante. Bu ñëwee di ma confier ay problème am, ma ko ci jox ay solution, genre yooyu noonu. Dañ doon toog tout le temps, man ak moom ñoo doon nekk di waxtaan. Mais dañu dem ba benn jour seytaane aussi daal ni man ak moom ci waxtaan rek, dañ doon waxtaan di échangeante. Fekk boobu sama jëkkër muy nekk ci wàccaay pour ñibbi si, ñuy waxtaan. Par la suite nag ci la ñuy nekk di échangeante ba dugg ci ay sujets yu nga xamante ne ni mooy loolu. War ma ko wax, war ma ko wax ndax femme mariée la ko, war ma ko wax ak beneen góor bu nekkul sama jëkkër. Ci lañuy nekk di waxtaan nag benn guddi ni par SMS ñu waxtaan di waxtaan. Après seytaan ne man ñu ko ñu am rapport ci jour boobu noonu ak lendemain bi aussi. Te man dama dem instant bi ba accro ci moom, genre dama ko commencé nopp, dama ko nopp sax mën naa wax, dama ko commencé, dama ko nopp, commencé ba ko nopp, dama ko nopp. Te aussi amoo ku ma ci waxtaanam. Sama benn copine daan waxtaanam, sama meilleure amie. Actuellement nii ba di sama jëkkër nekkee, maa ngi am ak moom rapport, di am ak sama beau-père bi rapport. Ñoom ñaar ñëpp maa ngi am ak ñoom rapport. Te sama copine lu ma wax rek, bu ma demoon ba ëmb fekk ma si, duma mën a xam ba xam ñoom ñaar ka moo si pap xale bi. Loolu nag moo may nekk di ma travail actuellement. Am na benn jour daf ma invité fenn, man ma fekk ko foofu. Beneen bi aussi ci gaale bi la, ci gaale bi genre ba fi monsieur nekkul, ama koy wax. Après moom dafay ñëw, ñu def vite fait, après mu dem ak continuer ci li mu nekkoon. Kenn du xam ndax fii kenn du fi nekk, presque kenn du fi nekk, kenn du nekk fii nii, ñëpp dañuy génn. Dafay wet lu baree bare, dafay wet lu baree bare, dafay wet. Si moom nag sama boppee moom moo ma gën a satisfaire sexuellement, moom moo ma gën a satisfaire. Te aussi bu fekkee en matière d'amour moom mooy loolu. Depuis début mariage bi ba léegi sama amour dafa desoon ci sama jëkkër. Kon moo tax te sama boppee lu ëpp moom laay nekkal, te moom laa gën a miin lii ba nag moom la ñuy partagé moo ëpp. Li ma ci regretté bari na, mais tamit xam nga nekk jigéen, nekk femme mariée ba pare ngay xam, mën naa wax ni que nga xam papa, xam doom. Après yow bu la ci ëmb fekkee wala affaire yooyu noonu, sa doom bi doo mën a xam sa mën a doo mën a identifier ba xam kii mooy papaam wala. Loolu daal ci lu may gën a travailler ci sama xel bi, loolu si la bokk. Loolu la kese ma nekk sama xel bi di may sonal tout le temps, moo tax ma ne xaaral ma xool ba xam. Xaw ma man mi sax, xaw ma laaj na ko nee naa ko mën a keew ba kañ, mën a keew ba kañ. Te man duma la fen, dama accro ci moom, dama dem ba accro ci moom. Mënatuma dem sans moom quand même, mënatuma dem sans moom. Dafa dem ba bokk ci sama vie, mënatuma si dara, xaw ma ba kañ. Duma am bu ñu toogee sax wala bu ñuy wax, duma am envie tàkkali ko ak moom billaay.
Tubarkal, tubarkal, tubarkal. Kii ñaari sujet la.
Ban ak ban?
Góor gi lu mu ñamal gorom ak gone gi lu mu sàggan ba góor gi gën ko cuqale. Wax dañ koy wax rek mu jeex.
Est-ce que femme bi tamit moom moo warul woon utiliser xelam? Njaay, yow kii jaañ ba xàmmee lu baax ak lu bon, loo war a def ak loo warta def.
Lii wóor moom mooy femme bi daa bon, goro ba daa bon.
Déedéet.
Ndax lii Gone gi yëgu ko.
Déedéet, ñoom ñaar am na ku ci bonul. Am na ku ci bonul.
Déedéet.
Ah kay.
Laaj bi mooy est-ce que femme bee ko tey?
Da nga foog ne goro gi da koo jóg.
Mën na nekk.
Waaw, loolu tam mën na ne.
Parce que bu ko tayoon.
Waaw.
Lu neex ku ci nekk du ko jébaane aba.
Dëgg la.
Bu doon moo ko tey duñ ko dégg ñun.
Waaye doom moom
Xam na ne li muy xam na ne li muy def baaxul. Bëgg na caa génn, ça veut dire que donc c'est malgré elle.
Ah.
Man loolu laa jàpp.
Nee nga dafa accro.
Non, mooy li ma la wax rek.
Mais booy bi tamit Mais booy bi seeg femme bi tamit sàggan na.
Jaañ yàmbaa neexul, mais ñu koy tux duñ ko bàyyi.
Sàggan na.
Jëkkër ji.
Waaw.
Xam nga loo foogul foogoo ko rek.
Non, mais xale bi nee na moom paa bi la gën a.
Bee gën a cuqale.
I.
Loolu la xale bi wax.
Booy bi sàggan na de.
bu leer Nee na paa bee gën a kii.
Non, mais booy bi moom, bu leen ko àtte ci li muy wax, man jàpp naa ne tayu ko. Bu ko tayoon nekk ci mbon, ñun duñ ko dégg.
Ah, day na waar de lii.
Ba suba ak jàmm.
Réew mi daal toj na ba pare.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour, ñu ràññee ko lool ci réew mi ci assistance visa, ñoo leen doon may seen émission xalaas.